Dem rek ci revue des titres, Hadj Mansour, commencé ko ak Le Soleil. Ñoom nag li ñu daal di ñëw mooy référentiel bu yees bi nga xam ne moom mooy politique publique, la vision Sénégal 2050. Mu mel nag daañu ko fësal tey. Beneen point aussi daal nañ cay wax muy armée bi nga xam ne dafa daal di lancer ab campagne nationale de solidarité, mu mel ni soutien aux héros blessés et invalides lañ ko daal di duppee. Hadj Mansour, ban jàngat nga ci daal di def Le Soleil en tout cas ci ñaari point yi la daal di ñëw?
Waaw, Sénégal dafa soxla nouveau référentiel des politiques publiques, daf ko soxla. Gis nga exemple yu bëri, voilà, Hannibal Djim, jërëjëf Mohamed Sow, Hannibal Djim laa doon seet turam, merci beaucoup.
Hannibal.
Xale yu am xam-xam yooyu jàngi ba ñëw, trouver ay liggéey yu am solo yu ay ndaw mën a liggéey, yu ñu mën a tabaxi koom-koomu Sénégal, nga jàpp leen, tuumaal leen, bundu xataal leen, toroxal leen. Te Hannibal bu lay maa ngi seetaan Walfadjri mu wax la histoire am.
Fi mu jaar.
Fi mu jaar, fayewuñu ko loolu di ko xoñoñal. Sénégal su ba sa kanam neexul Macky Sall doo fi am jàmm. Yooyu moo tax daal ñu ngi am yaakaar ci vision Sénégal 2050, ñu war ko dévoiler tey. Buñ ko dévoiler, nañ ko fexe comprendre. Nañ ko fexe comprendre. Après kenn ku nekk na jàpp ni yaa ci war a gën a doon jàmbaar, na kenn ku nekk jàpp ni applicabilité bi ci sa loxo la nekk.
Surtout loolu.
Jeex na, nañ ko déglu mu wax, ñu futteeku nekk ci. Xalifa, bu laajee nga dem ci tool yi, nga dem ci tool yi. Bu laajee nga dem ci mbedd mi liggéey, nga dem ci mbedd mi liggéey. Bu laajee nga xëy di bale, nga xëy di bale. Parce que lu mu doon mooy sas wi ñu daalanteeg waa Sénégal. Gis nga bu amee ñu taxaw ni du fi antu, da ngay taxaw ni du fi antu. Li mu war a jaral yàqkat bi naka jaral defarkat bi. Dama mos a nangu ci Pambay Jacques Diop mu ni yaayam daf ko mos a wax ni ko benn bëñ dong bu nekkee ci gémmañ boroom war naa fexe ba mu set. Ñun suñu programme bi dong la ñu am pour développer le Sénégal, war nañoo fexe ba sàmm ko ba mu ñoŋ. Kon ngoon bu ñu ko tegee ci kanamu Sénégal yi na nekk sasu ku nekk xalifa, waaye bàyyi ngir ñu tabax Sénégal, c'est ça.
Voilà, mu ngi noonu, il est temps ñu daal di dem rek ci Walf Quotidien ba tey ci législative anticipée ci la ñu daal di ñëw. La ñu daal di xamle rek mooy ab question la ñu daal di laaj: kan mooy rey morom mi? En tout cas ab nataalu Ab nataalu Macky Sall ak ki nga xam moom mooy Amadou Ba la ñu daal di indi.
Ku ci dee baax na.
Waaye chronique bi nga xam ne Ibrahima Anne daal dina koy def, Macky Sall, défi et risque d'un retour au pays natal.
Xalifa, man fi may wax rek mooy qui va tuer l'autre, ku ci dee baax na.
Ci ñoom ñaar.
Entre Macky Sall ak Amadou Ba, waaw, ku ci dee baax na. Ñun yooyu amaluñu njëriñ. Loolu moom suñu yoon nekku ci vraiment. Beneen bi ci des muy utilisation signature maître Abdoulaye Wade, coalition Sopi Sénégal annonce une plainte contre X pour faux usage de faux.
Waaw, loolu jur na coow.
Ñoo xam. Wuy ma, ñoo xam.
Jur na coow de.
Wuy ma, ñoo xam, ñoom caaga libéraux yi la. Ñun daal affaire Macky Sall ak Abdoulaye Wade muy affaire libéraux yi. Ñun buñ ci am defar, buñ ci am yàq. Parce que ku ci sa pexe jub, fi ñu bëgg a yóbbu Sénégal ñu ko fa yóbbu. Ñoom caaga ñoo xam qui va tuer l'autre, ñoo xam. Kan moo falsifié signature Abdoulaye Wade, ñoo xam. Xalifa, xamuñu lu ñuy xaar muy li ñuy wax ngoon pour développer le Sénégal. Xalifa, man wuy ma, bu Diomaye nekkee ci lii, man boo sàgganee deadline 2 mois laa la may ci télé bi de, damay dem ca tool ya.
Ay.
Oui, damay dem ca tool yi liggéey. Yàlla xam na ko. Xalifa, fokk ñu liggéey, fokk même ñun sax, même ñun, même la presse. Même la presse dañu war a wàññi waxu débat politique, dem ci tool yi.
Ah, loolu yoon.
Génn jàmbaar yi di liggéey, defi ay reportage. Defi ay reportage xalifa, xool xale yi nga xam ne tabax nañu kër pour jaay ay lapin, xalifa. Am na. Xool xale yi nga xam ne tabax nañu ay kër ci jaay ay pitax. Am na. Xool xale yi nga xam ni ñu ngi nekk université, nekk éleveur, di gérer benn bergerie bu am 50 millions de valeur, nekk ay jàmbaar, ñu wane ñooñu quoi, wane ñooñu ñuy ay modèle. Xalifa, man damay dem de, man du ma toog Ndakaaru gii continuer ci seen débat yi ay PDS ak ay Ablaye Wade ak Macky Sall. Qui va tuer Amadou Ba wala Amadou Ba va tuer Macky Sall, su ñu nekku ci. Bu ñu xaaree ba Diomaye wax vision 2050 bi, au travail, billahi au travail xalifa. Waaw, te au travail bi bul xaar ku la financé, nekk ca. Boo amee sa géej jaayal, boo amee sa tàmba jën jaayal, boole sa dërëm ak sa tànk pour liggéey. Xalifa, bu la bindu bopp tëwee xam làmbal sam kaan.
Sénégal liggéey dong moo koy génnee, moo koy développé, maa la wax loolu. Mais Amadou Ba ak Macky Sall, qui va tuer l'autre, ñoo xam.
Ñëpp lañ ci war a.
Voilà.
Voilà, justement mu ngi noonu, ñu daal di dem ci Les Échos. Ñoom nag li ñu daal di xëy mooy dossier ki nga xam ni moom mooy Lat Diop, ay avocat am en tout cas daal dinañuy mujjee jot ci li nga xam moom mooy boobu les dossiers. Waaye Macky Sall en tout cas moom it ma ngay daal di dajale ay troupam di clash Diomaye ak nga xamante ne ñoom ñooy Sonko. Est-ce que Macky Sall la dëgg-dëgg wala man dama juum, samay bët moo neexul ba Macky Sall dem bay clash ñi nga xamante ne ñoom ñooy Diomaye ak kii di Ousmane Sonko ci ñàkk liggéey? Ndax kii Macky Sall, est-ce que Macky Sall réellement moom moo wax lu ni mel? Président Macky Sall bi fi jógee.
Xaaral ma wax ci avocat Lat Diop yi, nee nañu jot nañu ci dossier bi Lat Diop maintenant léegi pour mën ko défendre. Xëy na daañu comprendre lan moo nekk ci dossier ba, xëy na daañu am voilà, waaw, daañu am yëf yi quoi. Léegi nañu wax ci Macky Sall galvanise ses troupes et clash Diomaye et Sonko. Nee na Sénégal ma 6 weer ngi nii dafa nekkatul ci réew bu yaakaarlu.
Ci Yàlla. Moom ak président Macky Sall wax lu ni mel.
Waaw. Waxtaan nañu daal pour ni daal foog ñu xoolaat Sénégal ni muy doxee.
Ci Yàlla.
Macky daa suuragul, waaye bu soobee Yàlla daañu yëlëb loo xam ne Macky dafa doylu mais daañu yëlëb loo xam. Xoolal Khalifa, bu ñu commenté Macky waaye
Te moom pourtant moo taxawoon fii ni dafa doyal sëkk ci réew mi.
Nañ ko snobé, waaye nañ ko snobé. Macky snobé nañu la, dégg nga, ñun commenté wuñu la, xëy na dina am ñu la commenté.
En tout cas
Billaahi Macky, billaahi Macky amul suñu kersa.
doy na waar de. Voilà, mu ngi noonu. Kon justement ñu dem ci le Dakar waa. En tout cas ñoom it li ñu daal di xëy mooy pacte législatif coalition gox yu bees. En tout cas ñoom daal di nañ koy tënk ci li nga xamante ne moom mooy six priorités. Loolu leen la ñu daal di xam ne aj Mansour.
Khalifa, man nag ci coalition boobu laa bokk nag.
Waaw.
Boobu mooy sama coalition nag.
Gox yu bees.
Waaw, gox yu bees yi. Ci la ñu ma investir de. Waaye man nag wax dëgg Yàlla dem ma ni leen investir leen, au contraire dañu maa topp may bañ, ñu may topp may bañ, ñu may topp may bañ, ba ñu faas ma dugal ma ci biir. Man leen awma temps wu campagne, parce que campagne day toll ci jamonoy ndeqi, damay deqi ci Khalifa.
Boole la ci.
Campagne day toll ci jamonoy ndeqi, damay ndeqi.
Waaw.
Ah, waaye comme ñoom développement la ñu bëgg, nekkuñu fi di sànni ay xeer ak dingat. Dañuy wax lu logique.
Waaw.
Sama rakk ji Ahmed Diallo mooy tête de liste dëkk Ngexoox. Ah, bu ma nee dem naa jël sa tur utiliser ko def la lu ma neex, fu ma xool la ma xool fa nag. Waaw, bëgg naa itam ñu voteel ma it nag.
Waaw.
Ah, bëgg naa nekk député it nag assemblée nationale nag, bu mën a jàkkaarloo tojkatu kaas yi nga xamante ni bii dañ ni kenn du tabax réew mi ba xam ñoom Sénégal wala déet, folleeku te duñu nangu ni dañoo folleeku. Ñun la ñu fi fekk. Alors donc voilà, wax nañu ñoom gox yi bees yi ci li nga xam moo gën a nekk seen priorité. Waa ci ñu am assemblée boo xam ne vraiment dafay taxaw comme ni nga xam noonu la ko Sénégal yi bëggee quoi. C'est une bonne chose.
Voilà, mu ngi noonu justement. Kon aj Mansour, ñu dem ci Yor Yor. En tout cas ñëw ak Fadilou Keita di directeur bu CDC. La mu daal di xamle bokk na ci Macky Sall bés bu tegee tànkam fii boo moytu daañu ko topp ci li nga xamante ne moom mooy ci haute trahison.
Mama Thiané, Mama Thiané mooy laaj ba xam Macky Sall wax loolu. Macky Sall de moo wax loolu. Yéen kaay bi ne campagne à distance, waaye heureusement campagne à distance.
Non, man ba léegi damay poser question boobu.
Macky Sall galvanise ses troupes et clash Diomaye Sonko. Nee na les Sénégalais sont depuis 6 mois dans un avenir incertain.
Vraiment.
Waaw, Macky de mooy jéem a nee na yoo ëllëgu Sénégal yi daal mat 6 weer ngi nii yoo xamante ni bi daal ëllëgu wuurul daal moo nekk ci kanamu Sénégalais yi. Yow 12 at lañ dund ak yow ci dund gu incertain.
Mënumaa gëm ni moo ko wax. Wow.
Waaw, ñun dund gu weer Yàlla la ñu dund ak yow 12 at. Yow ñu ngi xaar wuy ma.
6 mois mooy attaqué.
Heureusement bi yéenekaay bi ne campagne à distance.
Bañ à distance.
Yow toogal Marrakech di campagne, waaye boo ñëwee fi bi lay di nga xam ne golo ci digg la.
Loolu mooy
Dégg naa da ngaa am fit, dégg naa guerrier nga. On t'attend ici.
voilà, mu ngi noonu.
Fadilou Keita ci Yor Yor mooy directeur général bu CDC.
Wax na ci wax ci.
Nee na voilà, Fadilou moo tontu Macky Sall. Nee na Macky Sall dinañu ko topp ci haute trahison. Ñu ko déet waaye Fadilou, mu ni waaw, bu njëkk bi mooy même bu ñu ko élire député mënta tax justice du def liggéeyam ci kawam ndax lu ñaaw li mu def Sénégal benn. Te dina fay Sénégalais yi lu ñaaw li nga xam ni def na leen ko bis bu tegee tànkam fii Sénégal.
Il sera arrêté immédiatement. Fadilou Keita wax ba léegi de, mu yokkaat ci ni dina rendre compte ndaw yi nga xam ne yépp rey nañu leen te defuñu lu def ay manifestation politique kese. Nee na Macky Sall n'osera pas battre campagne ci mbedd Sénégal yi.
Xalaatu ko de.
Waaye Fadilou, ñeenti tomb yooyu la wax. Nee na Macky Sall dañ koy topp ci haute trahison, mooy titre bi. Ñu ko ndax la mu ne bu njëkk bi mooy Macky Sall bu nekkee député itam du tee ñu topp ko ci yoon. Benn ñaareel ba, Macky Sall bu ñuy fii itam dina régler ay compte nag waa Sénégal, ndax tànkam ci Sénégal ñu teg ko loxo. Ñaar ñetteel bi, Macky Sall dina rendre compte doomu Sénégal yi nga xam ni rey na leen ci ak maa tey. Ñetta ngoog. Ñeenteel bi, Macky Sall ñiwut ak campagne fi Sénégal, fu mu teg tànk bu ñu ko yuuxoo. Xam nga Wade da ko, xam nga dafa folli Wade. Quelques mois après Wade ñëw Sénégal, ñu gàttandu ko aéroport Léopold Sédar Senghor. Man guddi googu maa ko doon couvrir. Góor gi dañoo juum, góor gi dañoo juum, góor gi dañoo juum, waaye Macky juumuñu lañ. Xam nga Macky dañ koy gàttandoo, Macky bu fi ñëw, Macky bu fi ñëw.
Dina métti ci moom de.
Non, ba mu ñu ngi koy xaar. Macky moom wuy ma nee nañu ko yow kii nga guerrier nga ñëwal. Ñu ngi koy xaar.